Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dafa mel ne laaj bi njëkk bi mi ngi aju ci ONAS ak auto vidange yi. Loolu am na lu ci Serigne Abdou Lahad mi yoroon nekk ci comité bi tontu woon sànq waxoon. Xanaa dañ koy yokk ndax am nañ yaakaar ci ne dana am amélioration wala déet, ñi ngi koy yaakaar. Waaye nag li mat a leeral ci askan wi, ndax mbir la moo xam ne Touba gépp dañ ko soxla. Ci bi mu daan tegu liggéey bi, bi mu daan jaar ni mu waroon a jaaree ci waxtu mu ko daan defee, dawut mat ñëpp ndax mënut a daj ñëpp, rawatina ci condition yi. Kon da ci am loo xam ne leeral ko ci askan wi du wàññi dara. Ku ci mën a jël say matuwaay nga teel ko jël, ndax waxtu wi bu fekkonte ne indi nañ fi 100 véhicule yuy xëy ak gont, du tax liggéey bi mën a egg fa mu eggoon. Ca 50 oto lañ fi daan andi, léegi dem nañ ba ci 27 moo fi nekkagun. Ndax dana yokk wala déet, ñi ngi koy yaakaar. Waaye li mat a xam mooy bu yokkoo it mënuñoo am liñ daan am foofu. Loolu rek laa ci mun a wax. Mu ni ndax am na ci liggéey bi lenn ci liñ daan def lu nga xam ne war naa mën a nit ñi tax nit ñi am ci ab taxaw seetlu. Defe naa loolu la ko waxee ci wolof, domaine nécessitant une attention particulière. Loolu la. Loolu defe naa ni particularité amu ci, sinon bu amee rek taw bi lay doon, te loolu moom doonu lu neex a gérer. Waaw, taw bi nag bu ñëwee ak Touba, problème assainissement bi fi am, jàpp ma ni dana neex a gérer. Bu fekkonte ne am na, loolu lay doon xanaa ak ndoxu naan bi. Te ndoxu naan bi am na ku ko laaj léegi ndax dana doy wala du doy, mu ni su ko wax ndax weesoogun ko. Waaye li ñu mën a xam mooy fii ñu ci tollu à ce stade la mosuñu cee toll wala gëj nañ cee toll. Donc bari na ay robinet ñi ngi joxe ndox. État bi def nañ ay effort aussi ci wet googu, ndax indi nañ fi ay camion citerne yoo xam ne am nañ léegi ñu am fi lu mat 10 fan di maye ndox. Ndox moom aussi dañ koy maye gratuitement, amul joxe essence, amul dara. Waaw, defagul nañ
256 rotation.
Ngoog 256 rotation yoo xam ne ay demande yoo xam ne satisfaire nañ ko, ca kenn joxewu ci dërëm. Loolu it nag daawul am, kon ay effort la muy wartee fi nekk ci askanu Touba ci ne ni ñuy waajalee kenn ku ne sa bopp ci sa kër ci ay bernde, ndox moo ci war a jiitu. Mu mel ne kon ñi nga xam ne amuñu ndox ci ñi ngi tiit ñàkk ndox, war nañoo mën a waajal seen bopp ci ay defukaayu ndox, ñu wut fu ñu leen may ndox ñu denc ko. Defe naa loolu aussi warteef la ci askan wi. Bu fekkee Yàlla dimbale nu am nañ ñu ñu mën a assister ci côté boobu, nañ mën a jël nag seen chance yooyu ba mat sëkk. Loolu lañ ci bëgg a wax. Li nga xamante nag mooy comité bi dax xol xelam dal na ci yi nga xam ne seq nañ ko ak autorité administrative yi ak wala déet. Tolloogun ci évaluer. Sëñ Abdou def naa wax na ko ci tàmbali bi. Li ñu mën mooy constater fi mu ni nii, dañuy constater ci étape bu ne la fa jot am ci ay réalisation ak lañ ca déggee woon, ndax mi ngi ni demee wala déet. Waaye li ñu yëg mooy volonté am na, ndax kenn nattabluwul ne nawet bi bari na lu muy gàllankoor. Ageroute it gëj nañ fee def ay réparation ci biir dëkk bi ba ci tëli yi ak yu mel noonu, ba tëli yu ci bari am na problème. Ca Ay fan a ngi nii ñu nekk ci liggéey yooyu, waaye difficilement, ndax léegi rek préfet mi ngi may woo di ma wax benn ci guyu sew foo xam ne dañ ko war a réparer mu am ndox, ñu war a utiliser ay hydrocureur pour dégager ndox mi pour mën koo réparer. Loolu fi mu ne, rien ne nous dit que du taw ci guddi gi. Donc yooyu ay éventualité la yoo xam mënee su ko maîtriser. Waaye li am solo mooy ñi ngi ci liggéey bi et ñoo ngi ci ensemble. Ñi ngi yaakaar ni ne dana am amélioration. Foofu nag, li ma fi bëgg a wax rek mooy ëllëg, ndax Sëriñ Basit yàgg naa wax ne màggal gi muy dugg ci nawet, muy lu ñu war a waajal avant nawet, parce que màggal Tuubaa, man li ma jàpp ci ñun ñëpp ñu xam ko, ñun ñëpp ñu nangu ko, mooy du lu ñuy waajal ci 2 weer wala 3 weer. Bari na lu ñu fi bëgg a def loo xam bu ñu ko bëggee def na nga ko war a defee, man ko évaluer balaa màggal, lu ñu war a réaliser la d'abord, nit ñi teg seen bët, ñu xam ne lii def nañ ko fii, màggal gi soog a ñëw. Waaye bu njëkkee ba à 3 mois, loo munta liggéey ci 6 mois, 12 mois, nga bëgg koo def ci un mois, ça c'est pas possible, munta ne. Man ci préparation yi donc daf ci am loo xam ne foofu rek la mën a réglé woo. Ñuy ñaan rek ñu bàyyi ci xel bu baax, autorités yi bàyyi ci xel, ndax màggal gi àdduna bépp la lay woo. Loolu daal laa moon ci li may tontu ci laaj yi.